Te Nandi Fall jiitu ko ci làmb.
Waaw, mais loolu du dara, njëkk jàq taxut a doon ilimaan, te njëkk géew taxut a dàq fecc. Waaw, mais mën na ko njëkk ci làmb te dàq ko fo bi. Papa fo bi da koo tarbiwu, ndax fii nga taxaw nii fii lañ doon génn di mbapat, di génn di dem fu ne. Xëy na Nandi Fall moo ko njëkk si làmb ji, mais gënu koo mën fo bi.
Mais Nandi Fall jiitu ko ci làmb ji, yaakaar naa ne naam ñu bëri jox ko daal di ko jox favori ci ndaanaam kàngam bërëm xeexam. Papa Boy Djiné def ay sortie daal di ñàkk, ñëwee ni ñu daal di ñàkk, ngeen ni duñ changé ni ñu ñëwee nan daan ñëwee ne Nandi Fall dafa mel na ngeen di minimiser ki nga xam ne mooy Nandi Fall.
Mais dañ ko war a minimiser sax.
Lu tax?
Parce que du yoon boo xam day naa la Papa dafa ñëw pour compo maanaam lu si teg compo da ngay def pour passer. Dafa ñëw pour passer bac dem, nekkul fii pour réviser wala pour def dara, dafa ñëw pour passer bac dem. Tey moom qualité Nandi Fall moom gisu ko, lu Nandi Fall mën yéen a ko gis, waaye papa moom xoolu ko gisu ko. Papa lu mu gis mooy tey dafa war a ñëw confirmer, te confirmer boobu moo nekk ci moom. Kon lépp lu Nandi Fall am na ko téye.
Mais dañoo gis ni ngeen di waxee nii, waxee wa nga contre Bébé Bismi, waxee ko contre Jacob Baldé, te ngeen ñëw waxee ko waxaane est-ce que fudd boobu boo leen ko yóbbaale tey doo leen amaat lu leen benn.
Contre Bébé Bismi, contre Jacob Baldé yëpp bañ ci paree dañoo xuloo moom, parce que toog nañ ay weer du ma wax ak moom.
Lu tax, lu waral loolu?
Waaw, parce que dañ koo wax te deful luñ ko wax.
Loolu leen ko dugg loolu ci combat yi.
Parce que moom bu ñuy bëree, bu ñu conseillé ñun dañ koy dégg. Moom ba muy dem ba ci géew bi tey sëriñ lu mu la munti dee ci àdduna, tey boo demee làmb war nga xool yow sa vision bopp. Xool yow lan nga indi. Mais tey doona damay jàpp bi xale bu ndaw bi sax ne dama koy dóor ba mu daanu. Boo ko defee Yàlla war la boppam. Nit làmb lañ wax, làmb nag da ngay daj nga bañ a daj. Kon boo nekkee ci làmb da ngay dal nga teey liir li ngay indi. Mais bu fekkee ne sa adversaire yaa ko ëpp doole fuuf, mais dalal nga teey liir li ngay indi, loolooy tax nga am ndam. Waaw.
Mais est-ce que tey ko tey jii loolu leen ko waxaat tey ci bis bi diggante ma Nandi Fall, comme la ngeen ko daan wax mu bañ, tey loolu leen ko wax tey?
Lañ ko daan wax muy bañ rek, loolu lañ ko wax tey.
Loolu ngeen ko wax.
Waaw.
Muy lan?
Muy dal.
Mu dal.
Barki Mouhamed bu dalee daan ko. Barki Seydina Mouhamed bu dalee Nandi Fall bëre ba daanu. Waaw. Waaw, tey day téye boppam. Tey loolu force la, day toog si papam téye boppam. Waaw, ba gis yoon mu dem. Neewuñu ko bu mu bëre de, mais day téye boppam ba gis yoon mu dem. Na waaw, na waaj bu ñëw jël si ko mu bëre, wane lu mu mën, wan sénégalais yi ne man lii laa mën. Parce que wax kese tamit du hasard, dafa tey dafa war a woon sénégalais yi man maay Papa Boy Djiné te lii laa mën, te tey pare na pour def ko. Incha allah.
Mais yaakaar naa ni njàmbaas yàqul sër, ndax gis nañ ko sortie yu bëri mu def ko ànd ak jeunesse bi, féetewoo ak jeunesse bi. Ki ñu màcce ñu bëri naan màcc jeunesse, màcc jeunesse, màcc jeunesse bi, lan moo waraloon nga daal di li nga xam ne def sa sortie yooyu nga xamante ne nii attaqué ñenn ñi, féetewoo ak ñenn ñi, lan la?
Man ñi ma attaqué wu ma leen, dama leen a ginni. Parce que gars yi dañuy jaawale attaqué ak ginni. Parce que ñooñu suñuy mag lañ, suñuy kilifa lañ. Dañoo def loo xamante ne dalul suñu xel, te ñun dañoo nekk ay mbër di bëree. Yaa ngi comprendre? Kon tey jii bu ñu gisee leen loo xamante ne ñu war a sauver làmb, def nañ ko te muy luy yàq làmb, ñun dañuy génn xeex loolu, parce que ñun am na lu ñuy xaar. Yaa may dégg? Jeunesse bi nag moo nekk nii ngay gis tey, ñan nga fi gis? Du jeunes yi ñoo fi gis tey ñu taxaw, ay xale rek nga fi gis tey. Ñii ñoo ñuy topp tey, ñii ñoo ñooy seen porte, ñun ñooy seen porte de voix. Ñii tey lu leen métti ñu koy kebetu, ñun ñoo ko mën a wax adduna bi dégg ko. Kon man ñii fu ñu nekk man fa laay nekk ba keroog may dee muy ñoom. Man daw ma peloton ci kenn, ànduma kenn, amul mbër bu mag bu ma mën a daw peloton ci yow, amul. Parce que man fii ma nekk rek daf ma doy. Man boo ma fekkee sama mbaar nga may fekk, ma toog ma ak samay booy, seetiwu ma kenn, fréquenté wu ma kenn. Man ñi may àndal dëgg sax xam nañ ne ma tamit fréquenté wul kenn. Mbër yi ma bokkal écrit dañuy toog weer duñ ma gis. Barke alxuraanam karim, topp ma kenn. Man ñi may àndal rek. Kon moo tax loolu dawul sama yaram. Pour ma wax leen dëgg, man dawul sama yaram parce que man complexe wu ma si kenn. Yee.
Jàpp ngeen daal ñoom li ñuy def ni nga jàpp ne ñoom li ñuy def nii dafa yàq làmb.
Non, waxuma dafa yàq làmb, mais li ñuy def dañoo juum.
Nan lañ juumee?
C'est que yéen journalistes yi nag yéenay seytaane yi.
Mais nan lañ juumee? Parce que
Soo ma nee li ñuy def dafa yàq làmb, day mel ni mbër yi dañoo yàq làmb.
Mais loolu Nan lañ juumee ci lan?
Mais dañ leen ne dañoo juum. Waaw, maanaam juum mooy da nga def conférence de presse boo xam ne ñun ñëpp dañoo ànd dem palais. Ba ñuy dem palais da ngeen ñoo woo. Ñu dem palais, président taxaw wax, ñu gis leen yéen tanoor yëpp ci kanam. Yéen ñu de ñu am retour va ngeen defaat beneen conférence de presse bu ndaw. Kon da ngeen ñoo sàkketoo. Ñun dañoo wax pour dañ ñoo sàkketoo, parce que président pour moom ñoo ñu nekk si kanam, bu ñu nee waaw rek ñëpp ñu si ginnaaw nee nañ waaw. Léegi looloo tax président recevoir leen. Léegi looloo tax ñun ñu kaas. Mais kaasuñu pour ñoom war ñoo faral Macky Sall, kaasuñu pour ñoom war ñoo ànd ak kii, kaasuñu pour loolu.
Fan nga teg ne journaliste yooyu seytaane?
Parce que kii li ma laaj nii gisoo mu ne ma kon yéen mbër yaa yàq làmb ji. Léegi mbër nu muy déggoo mu ne VIP yaa yàq làmb ji.
VIP yi dañuy faral dégg si
VIP nu muy yaakaaree ci làmb di yàq làmb?
Mais mën naa ne ndax excès de confiance day am.
Waaw, léegi mooy juum.
Jàpp nañ ne kullu kuy doomu aadama ànd naa ak ñoom ci liñ def.
Waaw, léegi nag mooy juum. Parce que juum, mag bu juumee xale da koy for, mag da koy for. Ñoom dañoo juum, xale yi for ko. Ñoom xam nga lan moo doon seen génn ñuy génnaat ni, xam nga lan la woon? Mooy taxaw leeral askan bi lu leer lan moo tax ñu dem si président, leeral askan bi lan moo tax tey ñu def conférence de presse. Ñoom looloo nekkoon seen sortie.
Mais tamit Pathé, yaakaar naa ne comme ni mu ko waxee nii, comme li gars yi di wax, ñu bëri di wax naan boo déggee ci biir waxam nee na Ba ñu dem palais, Macky dafa yaakaar ñooñu ñooy VIP, ñu waxee ñëpp dégg leen.
Mais du sortie tontonte.
Lu tax ñooñu ba ñuy demaat woowuñu leen? Kon dafa mel ni yow tamit li nit ñi wax naan ñu encaissé wul, ñoom li ñuy wax naan ñu encaissé wul ñooy wax, ñu encaissé ñooy wax. Kon dafa mel ni da ngay bëgg a dëggal si li ngay wax.
Moo tax ma ne ko moom, moo tax ma ne ko journaliste yi ñooy seytaane yi. Parce que xaaral ma wax la leen, dama ne Macky ñoom ñu nekk ci kanam. Su leen gisee day yaakaar ne ñoom buñ nee waaw, ñëpp ñu nekk ci salle bi nee nañ waaw, parce que ñoom ñooy làmb. Ñooñu nekk ci kanam ñooy làmb. Boo nee Balla Gaye, ne Modou Lo, ne Lac de Guiers, ne Eumeu Sène, ne kan Gris Bordeaux, ñu nekk ci kanam. Mais ñooñu bu leen président gisee da daan mbooloo bi yëpp ñii bu ñu waxee waaw dañuy wax waaw. Man foofu laa waxee ak yow.
Mais est-ce que tamit bu ñoom bu leen président woowaatee guddi gi ñu dem wuy ji, est-ce que tamit dafa war a tax ñoom ñëpp yéen ñëpp ngeen bamboo ko de?
Déedéet, waxuñu ñu wooñu de. Bu leen président woowaatee, parce que dafa am confiance ne ñii su ma leen woowee, su ma leen convoqué, kon ñooñu ñëpp convoqué naa leen. Looloo tax kon ñoom président dem. Léegi ñun loolu lañ bañ, moo tax ñu génn pour na président ñii ñu àndal,
Mais li ngeen
Léegi ma leeral la
ñun ànduñu ak ñooñu.
mais daal
ñun lan mooy suñu rôle. Ñun journaliste yi. Dafa am ñoo am ci ginnaaw lañ nekk, jotewuñ ci yéen.
Yaa.
Ñooy wax ci ñun ñuy dégg. Ci lañ leen di yeggal.
Yeah.
Loolu moo waral ngeen naan ñu seytaane, or que du ñuy seytaane. Dañuy dégg gars yi di wax.
Léegi xam la moo garaaw, xam la moo garaaw mooy comme moom li ma posé tey, man ak yow suñu àndee, ma lay liggéeyal, yow nga may liggéeyal quoi. Tey man kii su waxee ak man, su ma d'accord day yaakaar ne yow d'accord nga, fekk au ko ne yow li nekk ci man ak lu nekk ci yow du benn, liggéey rek lañ bokk.
Dëgg la.
Est-ce que am fa waxee fa laa waxee ak moom nag, dama ko ne mbër yi ñoo bokk làmb ji, mais bëgg-bëgg yi du benn.
Mais yaa ngi ci forme.
Comprendre nga? Non, nekkuma si dara non.
Mais sa diggante ak yi nga xamante ne nii mooy Kaw Gourdin.
Kaw Gourdin tapet la. Démb Baye Ndiaye woo na ko téléphone.
Waaw.
Baye Ndiaye woo na ko Alburax, ne ko Mathia Pereira muy làkk daadaa, naan ko daadaa Mathia ku ko jëlul da nga koo ragal.
Dafa
Ba yow Kaw Gourdin, yow defoo fi lu ma deful. Yow da nga fay, yow daanoo say morom, niil nga mujjee def niil. Man Mathia Pereira musuma niil sama morom, bu ma dajal jàpp naa la daan la. Yow Baye Ndiaye woo la, yow ma lay sagal, Baye Ndiaye woo la naan la ay yàq Mathia Pereira, nga taxaw naan ay non ñàkk jariñu laa bëgg. Daanal say morom. Yow géejawaay boo fi duggee dootoo duggati, barki leeru alxuraanam karim.
Sonal na leen de.
Di nga dugg géejawaay nag te làmb ji nii, billaahi wallaahi, guddi wala suba di nga dégg taxaw na. Te fii lay mujjee dugg géejawaay, billaahi wallaahi, dootul dugg ci géejawaay ci addunaam.
Moom Kaw Gourdin
Barki alxuraanam karim du dugg ci géejawaay.
Di koy indil mbambe mbambe.
Billaahi du dugg ci géejawaay.
Di koy indil mbambe mbambe di koy indil.
Xam na moom, xam na. Xam nga affaire yi booy dofuñu, booy xam nañ kër gu am xaj, dofuñu de. Démb Baye Ndiaye maa moom a taxaw alburaax, Aziz woo ma na ma koo bëgg, ma wax ko ki ma bëgg, ñu woo ko contacté ko direct ne ko Mathia Pereira yow wax moom mu naan non ñàkk jariñu laa bëgg. Fan lay bëreex ñàkk jariñu?
Est-ce que jeexoo ko soo xool?
Kan man du ma jékku mbër, man ni may waxee yow takkuma sax gàllaaj, man du ma jékku mbër.
Mais tamit est-ce que nekkul Mais
Barki laa ilaaha illallah du ma jékku mbër.
mais la ma war a soit.
Naa taxaw bu dee mës naa taxaw ci mbër.
Waaye a leen ko musuwaar kii ni mu ñàkkee day ragal.
Nii may waxee yow nii, nii may waxee yow nii, nii may waxee yow nii.
Mais lan moo waral soit bi nga jël sa bët teg ko ci ki nga xamante mooy Kaw Gourdin rek?
Parce que dafa dugg géejawaay daan fi sama xarit, sama doomu ndey muy Baye Ma Ndiaye, te Baye Ma Ndiaye sama seex la. Mu daan ko, ñu ne déet waay mu daan Caatu Daouda Fall, te ñooñu mu daan ñëpp samay lonkoo link lañ. Ñu ne déet waay mu jël ndigal nii la moom.
Jàpp ndigal xaw ko yóbbu.
Mathia Pereira mooy ku lay daan jël bu àdduna bi yëpp di yuuxu, barke alxuraan, te du ma si waxaat.
Ah.
Ndeysaan, kooku mooy Mathia Pereira. Gis ngeen la muy waxee xol.